Ça allez, ñu wax nag ci tabaski bi ñu jógee, comme Bijou dafa am mondam, man bu doon sagom rubrique bi sax Bijou World lay tudd, waaye comme moom xel mi neexatul, defe naa ci tabaski bi am na lu xew ci dëkkam.
Alors tabaski bi, Pape Cheikh, li xew sama dëkk ak dëkk yëpp mooy cherté xar yi.
Non, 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 sa dëkk yow kese.
Donc ñi doon dem jëndi xar yëpp, loolu lañ doon kaas. Internet yi, ils se sont inspirés. Am nañu benn photo discussion entre ñaari xar la ñu créé. Donc benn xar bi di ko laaj ba xam stressé wul parce que suba la tabaski bi. Keneen ki pépé relax ci chaise am naan ko je suis pas stressé parce que ñun année bi dañoo cher, donc kenn duñu jënd, kenn duñu jënd, kenn duñu rey pour juste xar yi des, exactement.
Ok, donc moom xanaa dafa bokk ci xar yi des.
Donc pour illustrer juste un petit peu ren prix yi nu mu meloon, nu mu chéré par rapport ak li ñu amoon habitude di am, pour te dire que internet yi, ils sont inspirés.
Ouais.
Et pour confirmer que xar yi cher nañ, parfois da ngay jënd sa xar sax, li lay dese pour transport du bëri, ba moyen de transport bi nga njëkk a jot rek moom ngay utiliser pour dem.
Moom nga koy def.
Ñu xool ko en image.
Yegg si toog boole nanu la, yegg si toog boole nanu la, koo mën a doon soo ñëwee, soo ñëwee nu boole la. Yegg si toog boole nanu la, yegg si toog boole nanu la, koo mën a doon soo ñëwee, soo ñëwee nu boole la. Ñun sunu jotaay waa ñu ne mbokki mbaay waaw waay, sunu suufu keppaar ga waa ñu naan sunu caay waaw waay, dunu bedd kenn waay, ñu ñëwal ñu boole la, koo mën a doon soo ñëwee, soo ñëwee nu boole la. Yegg si toog boole nanu la, yegg si toog boole nanu la, koo mën a doon soo ñëwee, soo ñëwee nu boole la. Yegg si toog boole nanu la, yegg si toog boole nanu la, koo mën a doon soo ñëwee, soo ñëwee nu boole la. Jotaay bi nan ko yaatale, daa bari lu nëbb war fee, te kenn suñu na ko war seen li jotaay bi ñépp di seen. Jotaay bi nan ko yaatale, daa bari lu nëbb war fee, te kenn suñu na ko war seen.
C'est grave hein, en plus.
Très grave en fait.
Et puis mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi dem.
Et il est parti. Si si, il part.
Maa wan ñu ko dem bi. Oh là là, dem na, waaw, dem na, dem na ba pare ah. Jël na xar bi, lem na ko, wëlbati na ko, loqati na ko, buddi na ko, def na ko lépp.
Wëlbati na ko, sonn na ci, voilà.
Kii jëloon taxi gënoon yomb ci moom, franchement ah.
Mais Pape Cheikh, xar yi cher, xaalis taxi.
Est-ce que du traumatisé wul xar bi? Kii dee na balaa bis balaa tabaski ah.
Ah si, je pense que xar bi quand même.
Xar bi. Internet yi ñoo doy waar ah.
Internet yi, franchement, man fi ñuy jëlee seen inspiration daf ma jaaxal. Mais oustaz, dafa am beneen proposition bu may def. Dama lay laaj ndax mun nañ ko def xar, parce que dafa am benn poisson boo xam ne poisson mouton lañ koy woowee, ndax daa am ay bëñ. Am nañ photo bi waaw.
Xar bu amay bëñ
Poisson
Eh, c'est pas vrai, c'est un trucage.
C'est vrai, je te promets, il y a une vidéo qui va avec. Ça s'appelle poisson mouton.
Mhm.
Comme léegi xar dafa cher te moom mixé na poisson mouton, est-ce que mun
Mhm.
Ñu tabaskee ko.
nañ jël ko en alternative pour tabaski?
Non, xam nga,
Bijou yaa sës.
dafa raglu sax.
heureusement,
Jën bu am ay bëñ.
Ah oui, franchement.
xam nga, heureusement, gis nga lii lépp dafa bokk ci kéemtaanu suñu borom subhanahu wa
Ki de boo ko waatee ba mu màtt la.
Wallahi, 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 wallahi.
taala. Gis nga li nekk ci mbindeef ci biir géej newul ci kaw suuf. Donc lii yëpp day symboliser kenn suñu borom subhanahu wa taala ak ay kéemtaanam. Quant à li nga laaj nag, ndax mën nañ ko jël pour
Tabaskee.
Comme poisson mouton la tudd.
remplacer ko xar? Waaw, mais xam nga tabaski moom yàlla dogal na comme tegal nañ ñu ay alternatives yu bëree bëri. Soo amul kuy nga wut tàpp, soo amul tàpp nga wut xar mu jigéen, soo amul xar mu jigéen nga wut siket, mooy bëy wu góor.
Bëy.
Soo amul bëy wu góor nga wut bu jigéen, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc yaakaar naa ne bii moom non, àggul foofu moom.
Poisson mouton. Prochain xaru tabaski, Pape Cheikh.
Non, ginaar am na.
Et puis xar yi tamit dañoo réagir par rapport ak alternative bi ñu proposé. Nañ xool seen réaction léegi.
Bijou yaa yuuxu, kii du xar mi.
Tegaat ko maama.
Non, kii sa baat la.
Non, commentaire ko bu Bijou Ndiaye.
Xar bee yuuxu na ba
Bijou, ça c'est toi.
Lii de xanaa mooy woy fu ma jëm. Woy nga ne
Day dem ko rendi.
Quel xaar.
Xam nga.
Quel xaar, c'est fini.
Mais
Doo ci teg leneen.
Non, li moom internet yi ñoo ko sañ, mais Baye Cheikh.
Elle est dans un monde de fou moom ak internet yi, ah, ay vidéo ak ay photo, ay yi gën a délire, yi gën a délirant plutôt, ah.
Mais xam nga, est-ce que xam nga ne xar yëpp seen souhait mooy ñu dee bésu Tabaski.
Tabaski, c'est vrai.
Ñoom ñëpp seen souhait loolu la.
C'est vrai.
Ndax seen bakkan mën a des si li nga xam ne ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala.
C'est vrai que internet.
Mais xar mi moom, su ma ragal woon yàlla tuuti ne taalibe Iblis la ko.
Di bañ ko rek. C'est vrai que dañ jël benn xar buy bind, nee nañ di bind ci journal intime am di ne: "Cher journal, je souhaite bonne Tabaski à tous, que je suis vraiment heureux que ñu rey ma tey ci Tabaski bi parce que àjjana lay dem."
Ah ouais, ah ouais, ah ouais, c'est cool. Mais merci Bijou, ba leen di nga ñëwaat ak yeneen i yëfi ci sa monde. Bonne journée à Diodo Mbaye, c'est la petite sœur, maa ngi koy fóon bu baax. Voilà Diodo, on t'embrasse très fort. Boy Ndiaye ak waa Déni Malick Gueye yëpp ñu ngi leen di nuyu ak suñu xarit yi nga xam ni ñu ngi àndandoo ak ñun ba léegi. Di nuyu itam Adja Oumy Diène, di ko ndokkeel bu baax, moom itam nabien la. Nabien yi nag tey am nañu seen bis te fi nga xamee ni moo di théâtre Sorano. Adja Oumy Diène, yaayu Sambalaay, ñu ngi koy ziar bu baax. Mais laata ñuy wax ci guddi googu di nuit du prophète di am ca Sorano, Serigne Seck ñëw nag pour ñu waxtaan ci. Daañu xool ba xool ni mu koy préparé parce que fekk nañ la fa ngay répété. Dañuy xool keneen ku nekk ci téléphone bi, maa ngi ko doon bëgg a fàtte.